وصل للحق من الحق المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين وصل للحق من الحق المبين.
Sëñ bi Laata mu fi bàyyi ko Njaareem di ñibbi Tuuba, am na dénkaane boo xam ne dénk na ko nit ñi, te dafa waxoon ne képp ku ci jot, ku ko dégg na ko jottali ku ko déggul. Dénkaane boobu nag dafa concerner nit ñëpp, nit d'une manière générale, nit, être humain d'une manière générale. Dénkaane bi dafa jëm ci moom, waaye rawatina jullit ñi, waaye rawatina nag taalibe yi murit yi. Sëriñ bi ne woon ku ko dégg na ko jottali ku ko déggul. Dénkaan loolu nag mi ngi ko defoon ci, xam nga, altine la fi bàyyi ko, altine la ak ruuxam yéeg. Gaaw bi jiitu altine bi, maanaam lu jiitu 40 wala moins de 48 heures sax la avant, ci la dénkoon jullit yi lii mu leen dénkoon ba noppi nag doog a dem. Loolu yi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi nga xam ne fekke woon na jataay yooyu moo ko bind ci Irwa un Nadim, wax ci ndénkaane bi la ci sëriñ bi wax. Jàll na sax ba yegg ci sëriñ bi bi mu wàccee ab liggéey ak ni mu demee ak ni ñu ko waajalee, kan ak kan la, ni ñu ko yóbbee Touba, këram googi ñu ko dëkkal tey nañu ko gase, kan moo ñëkk a tàmbali gas bi, yooyu yëpp yegg na ca. Waaye xëy na loolu ñun ngir pas-pasu murit yi xëy na ñi koy attan du bari, ñun ñi duñ ko attan ci man koo wax. Moo tax xam naa ne loolu dañ koy leb, waaye ndénkaane bi nag ñu jottali leen ko ba ngeen dégg ko. Waaw kay, bu ko defee kon ndénkaane bi sëriñ bi mi ngi ko defoon ci gaawu 15 juillet 1927, le 15 juillet 1927, loolu la sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bind. Nee na keroog ci samedi boobu bi sëriñ bi defee dénkaane bi gaawu 15 juillet, dimanche 16 juillet, lundi 17 juillet ci la ak ruuxam daal di yéeg. Kon samedi boobu bi sëriñ bi jullee tàkkusaan ba noppi la dajale lu mbooloo mi ba ñëpp dajee, mu leen tey jii la ñaata fan ci weer wi ñu nekk? Ñu ne ko tey la 16 ci weeru tamxarit, 16 ci weeru tamxarit, muy weeru muharram. Biñ ko tontoo, sëriñ bi ne leen kon nag maa ngi leen di dénk ngeen ànd akuk dal te dalal njaboot gi te wàññi wëreelu bi, wàññi génn bi itam ak dox bi ci lu dul farata ba baa ñu yegg ca gàmmu ga wala ñu weesu gàmmu ga. Na ngeen téye seenu njaboot te toog ci kër yi, wàññi génn bi ci lu dul farata ba baa ñu yegg ca gàmmu ga. Sëriñ bi daat ci teg ni yéen nit ñi. Kon loolu laa doon wax léegi ne sëriñ bi dénkaane bi ci nit ñëpp la ko jëmale, nit d'une manière générale la ko jëmale. Alxuraan bu nee yéen nit ñi, nit ñëpp lay waxal, waaye bu nee yéen way gëm yi, su boobaa jullit ñi rek lay waxal. Sëriñ bi moo tax Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax mi daa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu joo gis la ca topp day jàppalu mbaa muy bàyyilu. La muy jàppalu ñun la ko jàppal, ñun la ko jàppaloo, ñun jullit ñi ñoo ko war a jàpp, waaye la muy bàyyilu it ñun la ko bàyyiloo, ñun jullit ñi ñoo ko war a bàyyi. Sëriñ bi nag kon lii muy jàppalu da koo jàppaloo doomu aadama yépp. Sëriñ bi daal di wax ne yéen nit ñi, maa ngi leen di dénk ngeen jaamu seen boroom, moom mi nga xam ne da leen a bind booyal leen ngir ngeen jaamu ko. Tënku leen ci seeni bàkkaar, tënku leen ci seenu weddi, waaye tënku leen it ci seeni bàkkaar. Li tax tënku leen ci seenu weddi mooy yéefar yi suñ borom da leen a tënk ci seenu weddi, moo tax mënuñoo jaamu Yàlla ñoom, mbaa buñ jaamoo Yàlla it du baax. Tënku leen it ci seeni bàkkaar, ndax bu leen tënkoon ci seeni bàkkaar du ngeen mën a rafetal seen jaamu Yàlla gi ngeen di jaamu Yàlla. Kon nag Yàlla musal na leen ci ñaar yooyu yéen ñëpp, musal na leen ci ak weddi, musal na leen ci ay bàkkaar yu bari ba tax ngeen di tëlee jaamu Yàlla. Kon jaamu gi ngeen di jaamu Yàlla na ngeen ko saxal, waaye na ngeen ko saxal def ko jaamuk sant. Kon na ngeen jaamu Yàlla jaamuk sant. Sëriñ bi teg ci ne leen maa ngi leen di dénk itam ngeen sàmm àqi seen boroom. Sàmm àqi seen boroom it mooy ngeen sàmm àqam ci jëfe ay ndigalam, waaye sàmm àqam ci wattandiku ay tereem. Sàmm àqi suñu boroom ci jëfe ay ndigalam mooy ngeen xamlu li mu leen digal, ngeen sax ca di ko jëfe, bañ koo bàyyi. Te loolu bu ngeen ko defee di ngeen am ak texe goo xam ne ak texe di dootu ca topp mukk gannaaw ba. Ngeen xamlu itam li nga xam ne tere na leen ko, ngeen jàpp moytu ko ba nga xam ne bu ngeen ca saxee ca moytu googee da ngeen ci jëlee ak texe moom itam goo xam ne ak texe di dootu ca topp. Kon maa ngi leen di dénk ngeen sàmm ak suñu borom Ci sàmm ay ndigalam di ko jëfe, waaye sàmm àq suñu borom ci moytu ay tereem di ko wattandiku, ba baa ngeen di am ak texe ak tàbbi ci yërmande ak mucc goo xam ne ak texe di wala ak mucc di dootu ca topp mu ko gannaaw ba. Sëriñ bi teg ci itam ne maa ngi leen di dénk seen yitte yépp ak seen pasteef bépp ak seen njàmbarte gépp ngeen jëmale ko ci ñaari mbir, mooy xamlu ak jëfe. Xamlu li Yàlla bëgg ci yéen ngeen di ko jëfe, waaye xamlu li Yàlla mooy tere ci yéen ngeen di ko wattandiku. Ñaar yooyu mooy ñaar yoo xam ne képp ku ngeen mës a dégg ci àddina mu raw mbaa mu gën mbaa mu jiitu, ci ñaar yooyu la jiitoo, ci ñaar yooyu la rawe, ci ñaar yooyu la gëne, mooy xamlu ak jëfe. Xamlu li Yàlla bëgg ci yéen ngeen di ko jëfe, waaye xamlu li Yàlla bañ ci yéen ngeen di ko wattandiku. Ñaara ngoog yi daal yoo xam ne ku mas a gën ca ña jiitu ci gaa yu baax yi, ci ñaar yooyu la gëne. Kon na ngeen ci jàpp seen fukki loxo te def ci seen pastéef ak seen pas-pas ak seen góorgóorlu ak seen jàmbarte. Sëriñ bi tekki itam ne maa ngi leen di dénk ngeen farlu ci julli juróom. Julli juróom na ngeen ci farlu, bu leen di faat waxtu. Kon maa ngi leen di dénk itam ngeen farlu ci saraxe. Saraxe. Maa ngi leen di dénk ngeen farlu ci ñaan Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom. Lu ngeen bëgg dee leen ko ñaan Yàlla, lu ngeen ragal it dee leen ñaan Yàlla mu musal leen ca. Te ngeen farlu ci julli juróom, te ngeen farlu ci saraxe. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na bi sëriñ bi waxee lii nag ci ginnaaw tàkkusaan gi, ci la daal di dem fatu ba jullik timis. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nii itam keroog nag bi timis jotee ba ñu noddu, sëriñ bi daa ñëw julli si. Bi mu jullee ba noppi, nee na am na fenêtre bu ndaw boo xam ne bu masaana bëgg a wax ak nit ñi ci jàkka ji, fenêtre bu ndaw boobu lay ubbi di wax ñuy dégg. Keroog bi mu jullee timis ba noppi ci samedi bi 15 juillet 1927, moins de 24 heures avant ak ruuxam di yéeg di dem ca boroomam, bi mu jullee timis dafa ubbi fenêtre bi daal may woo: "Mouhamadul Amin, jàngal ma njëlbeenu suratul Baqara." Ma jàng ko: Bismillahi rahmaani rahim, alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Nee na bi ma yegsee fii ci muflixuun ji, sëriñ bi ne ma taxawal. Ma taxaw. Mu ne ñu loolu kat mooy melokaanu yi jullit ñi. Ñoom dañoo mel ne ay ndab yoo xam ne suñu borom da leen a ubbi ba noppi tëj suuf gi, ubbi kaw gi, tëj suuf gi, raxas ko ba mu set itam. Nangu na def loo ca def, dana ko sàmm, dana ko téye, dana ko watt te du ko yàq. Daat ne ko wéyal. Mu daal di tàmbali. Bi mu noppee ci muflixuuna, mu daal di tàmbali ca laaya ja ca topp: Inna allazina kafaru sawaun alayhim andartahum wa am lam tundirhum la yuminuun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawatun wa lahum azabun azimun. Nee na bi ma agsee foofu ci wa lahum azabun azimun, sëriñ bi ne ma taxawal. Ma taxaw. Mu ne ma, mu ne ñu loolu kat mooy melokaana yéefar yi. Ñoom dañoo mel ne ay ndab yoo xam ne dañoo tëj kaw gi, tëj suuf gi. Ndab bu ñu tëjee kaw gi, tëj suuf gi, du nangoo def loo ca defit, du ca tàbbi te du ko téye, du ko sàmm te du ko wattu. Daal ne ko demal. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana daal di wéy: wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminina yuxaadicuuna Allaha walladina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Bi mu agsee foofu wa ma yashcuruun, sëriñ bi ne ko taxawal. Mu taxaw. Mu daan ne ko loolu yi mooy melokaana yi naafiq yi. Ñoom dañoo mel ne ay ndab yoo xam ne dañoo ubbi kaw ga, waaye itam dañoo ubbi suuf gi. Bool ndab bu ñu ubbee kaw ga, ubbi suuf gi, nangu na def, waaye loo ca def it day jaar ca kaw dugg, waaye day jaaraat ca suuf génnaat. Loolu mooy naafiq yi, dañuy boole jëf yu baax yi ak jëf yu bon yi, jëf yu bon yi di yàq jëf yu baax yi. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana tekki daan ne sëriñ bi nee na sëriñ bi itam boobee bi mu noppee ci loolu, mu daan ñuy dénk nañu: maa ngi leen di moytandikuloo nag ngeen di parparloo, li ñuy wax farfarloo, fanatisme lañ koy wax. Sëriñ bi ne maa ngi leen koy wattandikuloo, ndax bu ngeen gisee Yàlla di wax ci Alquran na lazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, nee na solos wax jooji mooy suñu borom dafa bañ ak parparloo. Moo tax mu digal jullit ñi ñu gëm yonente bi, gëm Alquran bi mu wàccee ci ñoom. Waaye yemuñu ca, yonente ya ko jiitu woon ak téere ya ko jiitu woon yépp it Yàlla digal jullit ñi ñu gëm ko, gëm yonente ya ko jiitu, ya jiitu woon, gëm téere ya jiitu woon te wàccoon ci ñoom. Loolu yi bañ ak parparloo ci biir jullit ñi moo taxoon suñu borom digal leen ñu gëm yonente bi, gëm téere bi mu wàccee ci moom, waaye gëm yonente ya ko jiitu, gëm téere ya ñu wàcce woon ci ñoom. Loolu yi bañ ak parparloo ak wattandiku loo leen ak parparloo moo tax suñu borom digal leen loolu. Sëñ bi daal ne kon maa ngi leen di dénk yéen it ngeen wattandiku ak parparloo. Jàpp ne li nga nekk rek a baax, waaye li keneen nekk baaxul. Jàpp ne ab murid rek a baax, ak murid rek a baax, ku doonut ab murid baaxut. Sëñ Tuubaa loolu digal na murid yi ñu wattandiku ko. Waaye jàpp ne ak Tiijaan rek a baax, ku nekkut ci ak Tiijaan baaxut, sëñ Tuubaa digle na loolu yi ñu wattandiku ko. Jàpp ne ak Xaadir rek a baax itam, ku nekkut ci ak Xaadir mbaa nga nekk ci ak murid mbaa nga nekk ci ak Tiijaan baaxoo, loolu itam sëriñ bi digle na ci ndénkaane bi mu mujj a def ci kaw suuf ne nañ ko wattandiku, nañu ko moytu. Kon farparloo sëriñ bi wattandikuloo nañu ko, ndax kat alquran dénkaane woon na lu ni mel, muy wala tanazahu fa tafshalu wa tazhaba rihukum. Farparloo saa boo ci duggee rek xëccoo day daal di am, ku nekk day daal di xëcc jëmale ci sa wet ne maa gën, ndax kenn ku nekk wa kullu xisbin bimaa ladayhim farihuna. Tijaan yi ñoom bég nañ ci seenu tijaan mu doy leen, moo tax ñu ne ca. Murid yi bég ci seenu murid mu doy leen, moo tax ñu ne ci. Xaadir yi noonu. Kon bu kenn ku nekk bëggee parparloo, bëgg a wane ne maa gën ku nekkul ci li ma ne, su boobaa ak xëccoo day am, te bu xëccoo amee ñu néew doole, te bu ñu néew doole suñu yeneen ñi nga xam ne dañoo weddi diine ji te di noonu lislaam yi dañuy mën a profiter gën ñoo néewal doole. Kon sëriñ bi dénkaane na ne nañu wattandiku ak parparloo. Kon daal ci tënk loolu yi mooy ndénkaane bi nga xam ne moom la sëriñ bi mujj a def ci kaw suuf. Mi ngi ko defoon gaawu dimanche, altine ja ci la wàcc ab liggéey. Am na nag ay xew-xew yu ci topp. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na ginnaaw bi sëriñ bi dénkaanee lii daal ba noppi, ci timis gi daa fatu ci gaaw bi ñuy julli gee, julli siwut moom sëñ bi. Waaye bi ñu demee ba ci dimanche ji ci fajar gi, bi ñu noddee, sëriñ bi génn julli si ci fajar gi, waaye daal ne julli gii moom la ñu mujj a gis sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu ànd ko ak mbooloo mi julli si ko ci bitti. Lu weesu loolu ci biir la daan jullee bu waxtu masaana jot. Wax nañ ne sax dafa waxoon sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko bu waxtu julli jotee na nga ñëw ba tolloog ma noddu, boo noddee liqaam, boo liqaamee ñu ànd julli. Dimanche ji itam sëñ Seex Fatak Jóob nee na gis naa sëñ Tuubaa bi ma woowee ma ñëw, mu ne ma waxal sëñ Afe Mbàkke, daan ne maa ngi ko fekk ci néeg bi nga xam ne benn néeg boo xam ne ñaari bunt la am, benn bunt bi dafa ubbeekoo gànnaar, benn bunt bi ubbeekoo ci Saalum bi. Maa ngi ko fekk mu toog ci suufu lal bi, lal bi nga xam ne lalu fulkul masxuun la woon. Daan ne lal bi man mi maa ko defaraloon, lalu fulkul masxuun la woon. Sëñ bi toog ci suufu lal bi, wéeru ci lal bi, jublu penku. Ma ñëw mu daan ne ma waxal sëñ Afe Mbàkke, sëñ Afe rakkama ñoo bokk bàyyi, doomi sëñ Maamor Anta Sali. Mu daan ne ma waxal sëñ Afe Mbàkke ne ko bu julli jotee na jiite ba gàmmu ga, waxal sëñ Afe bu julli jotatee na jiite ba gàmmu ga. Loolu yi la Sëriñ Tuubaa mujj dénkaane ci kaw suuf, di ndénkaan loo xam ne jëm na ci nit. Sëñ Seex Fatak nee na ba nu xëyee nag ci altine ji moom, sëñ Ibnu Amar jóge na ca daara ja ñëw ci teen bi ci kër gi root ba noppi daal di dellu. Waaye bi mu gisee sax sëñ bi ay jéego yum jéego ci biir kees gi war na ma ko. Waaye taw bi jaaroon foofu ci bisub altine jooji, taw bi moo jaaraat ci kaw jéegoy sëriñ bi ba muuraat ko ba gisuñu fi sëriñ bi jaaroon. Sëñ Seex Fatak nee na bi timis bi tàkkusaan jotee altine ji ci tàkkusaan, ñëw naa ba néeg bi sëñ bi newoon, ma lal fa ak basang toog ngir bëgg bu sëñ bi ubbee rek soxla ma daat may gaaw a gis, nga xam ne duñ ma wëri wala moom soxla ma di ma yeex a gis. Waaye ba jant bi soo dégguma sëñ Tuubaa yëngu benn yoon. Ba ñu xëyee nag ci talaata ji, sëñ Modou Moustapha jóge ñaaxeen jaar Gaawaan ci maam Cheikh Anta, ñëw njaareem, mi ngi fa agsi diggante tisbaar ak tàkkusaan. Bi mu agsee diggante tisbaar ak tàkkusaan la agsi ci njaareem, dal ci këram gi newoon ci gànnaaru kër sëñ Tuubaa gi, foofu la dal. Mbooloo mi di ko fa fekk di ko siyaare. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ñëw ci moom, daan ne ko sëñ bi daal gëj naa yëngu, bëggoon nañ nga seet si ko ba xam. Sëñ Maxtaar Sylla bëkk nekk, sëñ Maxtaar Sylla Mareema mook sëñ Madiba Sylla ñoo bokk, rakki sëñ Madiba Sylla la, moom tam ci bëkk néegi sëñ bi la bokkoon. Ñëw ba ci sëñ Modou Moussa moom it ne ko ku baax ki de gëj naa yëngu fan yi, bëggoon nañ daal nga ñëw seet ko ba xam. Waaye sëñ Modou Moussa doon ku dal, ku jàmbaare, ku dëgër, góor Yàlla dëgg, ku gëm Yàlla, ku amub dal, amub yar, ami teggin. Toog wéyal siyaare bi ba timis si maase, mu doog a rocc ko ndànk, ànd ak sëñ Maxtaar Sylla, ànd ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ànd ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak sëñ Abdoulahi Jóob Lewna, Ànd ak sëñ Cheikh Khary Dieng Diop. Ñu ñëw nag, ñooñu la àndal ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee ànd ak sëñ, laaj sëñ Cheikh Fatak ko fan nga mujj gis sëñ bi. Sëñ Cheikh Fatak ko ñëw ba ci mu néeg bi mu ko mujj gisee, mu ne ko fii laa ko mujj gisee. Sëñ Modou Moustapha jël lampe photophore jox sëñ Maxtaar Sylla ak sëñ Mat Lamin Diop Dagana, ne leen dem leen seet ko. Sëñ Maxtaar Sylla yor lampe photophore bi. Bi mu dikkee ba néeg bi nga xam ne moom lañ fekk sëñ bi, bunt bi buntu bi dénk la, taw bi fa jaar ci altine ji moo ko tooyal, ndax xam nga dénk bu tooyee day gën a diis. Ñu jàpp ne sëñ bi da koo tëj, waaye ndekete tëju ko, da koo dës rek, dafa dës néeg bunt bi, tëdd tëddin wu jekk ci biir néeg bi. Bi ñu xoolee nit ba seen sëñ bi mu tëdd, ñu wàññeeku ñëw ci sëñ Modou Moustapha, daal na ko seen nañ ko mu tëdd de, waaye daal xam naa ne mat naa dem seet daal, mat naa seet. Sëñ Modou Moustapha daal di jóg ñëwal boppam ba ci sëñ bi fi mu tëdd, mu jël loxoom bu tedd ba ci ni ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bindee, laal ko teg ko ci jëmmi sëñ bi, mel ne lu ko xaw a bës, xool ba xam ne kii dëkkaale ji na ak boroomam, ruuxam yéeg na, dëkkaale ji na ak boroomam. Sëñ Modou Moustapha daal di tudd Yàlla, wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, daal di génn. Bi mu génnee moom sëñ Modou Moustapha mu taxaw, sëñ Cheikh Fatak Diop nee na sëñ Modou Moustapha fekk naa sëñ Modou Moustapha, sëñ Abdoulahi Diop lew na, sëñ Cheikh Khary Dieng, sëñ Makhtar Sylla, sëñ Mat Lamin Diop Dagana, ñoom juróom ñi fekk naa leen ñu taxaw lu yàgg, kenn waxut, ñëpp tekk lañ def. Ginnaaw bi sëñ Modou Moustapha xoolee ba xam ne sëñ bi dem na, ba ma ñëw juróom benneel leen. Sëñ Modou Moustapha daal di jékki-jékki ne wax sëñ Cheikh Khary Dieng ne ko demal wooyi wooli ma sëñ Basiru. Sëñ Cheikh Khary Dieng dem wooyi sëñ Basiru, dem wooyi sëñ Basiru. Fekk na fa sax naar bu ñuy wax Attandaxiyu, Abdourahman Mahmoudan Attandaxiyu, waaye mu woo sëñ Basiru, sëñ Basiru ñëw. Sëñ Basiru bi mu ñëwee itam, sëñ Modou Moustapha ne ko demal seet sëñ bi. Bi mu ñëwee taxaw xool sëñ bi, sëñ Maxtaar Si la nettali leen foofu, nee na sëñ Basiru bi mu ñëwee fekk fi sëñ bi tëdd, ñëw na ba tolloog wetu ndeyjooru sëñ bi taxaw, sëñ bi def tekk, mu arrière ñëw ci wetu càmmooñu sëñ bi taxaw, sëñ bi def tekk rek. Nee na mu sëgg barkeelu ci jëmmi sëñ bi, maanaam foon jë bi. Sëñ Maxtaar Si la nee na bi ma gisee loolu nag moom tàqale ko naa ak sama sago, yëg naa ne àndatuma ak sama sago, maanaam xëm na xëm ndax tiit, ndax ñoom ragal gi ñu ragaloon sëñ bi. Waaye nee na ci laa xam ne lii xew daal bokkut ak li daan xew, lii xew bokkut ak li daan xew, ndax sëñ bi bi muy dund ci saahir kenn musu koo ñemee yegg foofu ko sëñ Basiiru yegg. Waaw, waaye nee na bi ma gisee loolu laa xam ne lii xew moom bokkut ak la daan xew, lii xew bokkut ak la daan xew, kon am na leneen lu xew lu bokkut ak la daan xew. Ci lañ waajal sëriñ bi. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na moom ak Abdourahmane Mahmoudan Attandaxi ñoo waajal sëñ bi. Sëñ Cheikh Khary Dieng moo leen doon defal ndox mi. Loolu yi dama koy ngeen baal ma ma jël ko ndax neexuta wax moom, bu ma ko attan ba mën koo wax sax xam naa ne ñi koy déglu duñ ko attan ba mën koo déglu. Waaye daal sëñ Mat Lamine Diop Dagana nee na fekk biñ koy waajal ngir yóbbu ko Touba, fekk nañ ko mu laab lool, ñu dolli ko ak laab. Fekk nañ ko mu laab lool, ñu dolli ko ak laab. Sëñ Cheikh Fatak nee na sëñ am na bis boo xam ne dafa ànd sëñ bi dafa ànd ak moom ba ci wetu sow gi, mu ne ko waxal Cheikh Ibra Fall ne ko na def fii ab bunt. Sëñ Abdoulaye Xaar sax la ko wax, Abdoulaye Xaar booba lu muy liggéeyloo Cheikh Ibra rek Abdoulaye Xaar la ñuy wax. Ne ko waxal Cheikh Ibra na def fii ab bunt. Bunt boobee ba ko fa Cheikh Ibra defee ba ubbi wuñ ko ba keroog guddi gii ñu war a génnee sëriñ bi foofu, waajal ko ba noppi war koo teg ci oto bi yóbbu ko Touba, ci lañ doog a ubbi bunt boobu. Oto bi ñu ko tegoon it sëñ Balla Coro ko moom, Abdalaay la woon. Sëñ Modou Moustapha wax sëñ Balla Coro ne ko demal jëli commandant Edmond Pall. Edmond Pall la tuddoon, moo nekkoon foofu ci jamono boobu. Mu dem jëli commandant. Commandant bi mu ñëwee, commandant ci boppam moo proposé foofu. Ñu bari dañuy wax naan jëli nañ médecin mu ñëw tiim sëñ bi ba xool ko ba xam ne dem na. Sëñ bi médecin tiimu ko, benn médecin xoolu ko. Waaye am na ñuy wax it naan tubaab tiimu ko. Ah kay, tubaab tiim na ko, commandant Edmond Pall tiim na ko. Waaye Edmond Pall ku bëggoon sëñ Tuubaa la, seede ci moom ay seede yu kawe te rëy. Edmond Pall moomu moo ñëw ànd ak sëñ Balla Coro. Sëñ Balla Coro bi mu ñëwee nag, ci lañ jël oto sëñ Balla Coro bi, jël sëñ bi teg ko ci oto bi. Ñi ko doon jàpp di ko yéegal ci oto bi mooy sëñ Cheikh Khary Dieng, ndax sëñ Abdoulaye Diop moom leew na dem na. Sëñ Modou Moussa ko jox otoom moom, ne ko na dem jëli borom Daarul Muxti, ne ko bu demee na ko wax ne ko sëñ bi nee na nañ tasee Touba. Mu dem jëli borom Daarul Muxti, Yóbbu ko Touba moom sëñ Abdoulaye Diop Léona. Waaye bi ñuy waajalee sëñ bi ba noppi, sëñ Seex Xari Jeng, sëñ Mat Lamin Diop Dagana, Abdourahman Mahmoudan at-Tandaxi yu mii, sëñ Touba ko digaloon ne ko bu ma fi bàyyi ko na nga bokk ci ñi may waajal. Moo tax keroog bi mu fi bàyyi ko mu fekk ko kër sëñ Basiiru, moom moo ñëw waajal ko moo ko sëñ Mat Lamin Diop Dagana. Kon ñoom ñaar ak ku ñuy wax sëñ Sahin Mbàkke. Sëñ Sahin Mbàkke doomi maam Abdou Mati Mbàkke la, moom sëñ Mamour Jaara ko tarbiya, taqoo mu taqoo ak sëñ bi ca gànnaar ba ni sëñ bi ñëwee njaareem lépp mi ngi taqoo ak sëñ, bokkoon ci bëkk néegi sëñ bi. Waaye moom nag demut, daa jàpp rek ñu teg sëñ bi ci dalaay bi yóbbu ko Touba, waaye moom demut. Kon sëñ Mat Lamin Diop Dagana moom yi ànd ca ak sëñ Basiiru jiite leen. Sëñ Modou Moustapha nag des njaareem moom toog fa. Sëñ Seex Fattako guddi googu dafa dem woo mbooloo mépp ne leen sëñ bi nee na nañ tase ca buntub soowu ba, mooy buntub sëñ Paate Amar ba. Edmond Pall moom yi am na témoignage sax yu mu def ci sëñ Touba. Témoignage yooyu lam ci wax mooy vous vous êtes révélé, li mu sëñ bi lay waxal ne ko vous vous êtes révélé comme le plus pacifique des prédicateurs, le plus solide du soutien de l'ordre public, le plus grand facteur de l'expansion économique, le plus zélé apport de la fraternité et de la solidarité, non seulement entre adeptes de même culte, mais entre croyants de convictions différentes. Merci Bamba. Edmond Pall mii moo nekkoon commandant de cercle bu Diourbel ci jamono boobu. Ki wax lii ci sëñ Touba nag moom moo proposé sëñ Modou Moustapha ne ko fexeel ba boo koy yóbbu Touba na nga ko yóbbu Touba ci ak yalu, ndax bu ko nit ñi yëgee jafe-jafe dina ci am. Loolu yi mooy li nga xam ne moo ca xewoon. Day mel ne nag loolu yi la sëñ Touba doon ñaan kon ci karam naa bi muy wax boroomam naan ko yassir ruju'i li Touba waxmini waqini azal wara wal tutib lii samna iskaana. Loolu yi sëñ Touba lii la ci jublu woon amaana, ndax jamono bii bu murid yi ñi ne njaareem yëgoon ne sëñ bi ña ngi koy yóbbu Touba ngir mu yegg dana jafe. Waaye dañoo wax dut Siise mi doon dawal oto bi ne ko oto bi da ngay fay làmp yi ba génn njaareem doog a taal làmpi oto bi. Nga xam ne noonu lañ génnee sëriñ bi andi ko Touba, jébbal ko boroomam fii mu dëkk tey ci Touba, ci wetu mbépp gi nga xam ne moo newoon ci wetu barab bi foofu. Noonu la demee woon. Bi ñu ñëwee sëñ Mat Lamin Diop Dagana nee na ku ñuy wax sëñ Abdoulaye Diop Léona moo njëkk a tàmbulee jël peel bi, njëkk a tàmbulee gas. Ginnaaw bi sëñ Abdoulaye, sëñ Ibrahima Ndaw ak sëñ Mahmoud Jaxate wuutu ko ca liggéey ba. Waaw, sëñ Mbàkke Buso it moo ko jullee, moo jullee ku baax ki. Biñ koy laxat yi lañ ko defal, maanaam li ñuy wax loolu xam naa xaw naa loolu yegg ci dina xaw a jafe, nañ bàyyi noonu. Waaye sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi ak sëñ Mandumbe, ñoom ñaar ñoo jiitu ci kër gi, ñu jottali leen sëriñ bi, ñu dëkkal ko ci loxol sëñ Mandumbe Mbàkke moo mujj ci jëmmi sëñ Tuubaa. Loxol sëñ Mandumbe Mbàkke moo ca mujj ci barab bi fii mu nekk tey. Am na xar baax yu yéema yu ci xewit, ndax booba bi ñuy dugg ak moom ci Touba, ñi newoon ci oto bi moom nee nañ dégg nañ sëñ bi mu ne bismillah. Loolu dégg nañ sëñ bi wax ko. Biñ koy dugal ci këram gi mujj it dégg nañ sëñ bi wax bismillah, ndax lu ci ne ci lii ñoom ñi ko waroon a wax situation yi ñu nekk tax nañu fàtte ko, waaye sëñ bi waxal ko boppam moom, sëñ bi waxal ko boppam, sëñ bi waxal boppam bismillah, ci lañ ko jébale boromam. Sëñ Ndaam Abdourahman Lo fekk na ko, sëñ Mbàkke Buso jullee ko, mag ñu bari ñëw nañ, sëñ Baara Xëri Fall, sëñ Mandumbe Mbàkke, mag ñu bari ñëw nañ keroog. Waaw, bi julli jotee nag booba noppeeguñ, waaye Abdourahman Mahmoudan ak Tandaqi daal di noddu, sëñ Mbàkke Buso jiite, ñu daal di julli ba noppi doog a ñëw yeggale liñ doon defal sëñ bi. Kon loolu yi mooy xew-xew yi nga xam ne amoon na ca. Jataay bu yéeme la woon bu metti itam. Keroog am na ci mag ñi fa teewoon koo xam ne bi mu gisee ñu tëral sëñ bi fi ñu ko tëral di defar kër gi, muy xool jëmm ji ba mu yàgg, xam naa mu xalaat rek, xalaat ne jëmm ju sonn ngi nii, koo xam ne 33 at yi yëpp ci ak dundam amu ko, moomu ko boppam, munta dem Makka seeti ki mu gën a bëgg ci li Yàlla bind muy Rasulullahi, munta ñëw Touba seeti bërëb bi mu gën a bëgg ci bërëb yi nga xam ne da koo liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko may ko ko, munta ñëw Touba. Sëñ bi mas na ànd ak sëñ Balla Coro, benn yoon lañ ko mos a may mu génn njaareem, mooy benn yoon buñ ko mayee mu dem Xuru Mbàkke ànd ak sëñ Balla Coro. Bi mu ñëwee ànd ak sëñ Balla Coro ñëw ba jub Xuru Mbàkke di xool Touba, yoon wi jëm Touba, di ko xool ba mu yàgg mu naan sëñ Balla Coro xanaa bu ma ne woon coow nii di danaa yegg ci sama dëkk ba, waaw xanaa bu ma ne woon coow nii danaa yegg ci sama dëkk ba. Kooku xam nga ne fi ko Touba tolloon yéeme na, te nangu wuñ ko woon a may sax mu dem fa.
Dem nañ ba rakkam yi mu bokkal baay ñëpp, ñi mu bokkal baay ñëpp signé, bind, signé, signé ne ñun ñooy garanti sëñ bi, ñaan tubaab bi autorisation ngir ñu may sëñ bi mu dem Touba ñëwaat. Ñoom ñu bind da signé ne ñun ñoo ko garanti, bu fekkente ne ñëwaatul ngeen jàpp ñu. Waaye tubaab yi bañ ne duñ ko ko may. Sëñ bi foofu la jaar ak ñoom. Kon du 33 at, 75 at yi nga xam ne moom la fi ne ci kaw suuf, xaaj bi 33 at yépp sëñ bi amu ko liberté, moomu ko boppam, mënta dox ay yitteem, mënta dem fa mu bëgg a dem, lépp dañ koo gaw. Waaye nag tawféex am na ci, ndax bi ñu koy indi résidence surveillée bu Njaareem, moom sëñ bi mi ngi wax naan raamoo masiri ila Jurbel la daal la sa si law ayeno sirra maa fi sayri ma raamoo. Ñu ngi naan ma naa dem Jurbel lañ may yóbbu Njaareem, waaye buñ xamoon Jurbel la ma fa nekkal duñ ma fa yóbbu. Waaye lii rek jàppandal gii mu am ci bi mu waree ñibbisi Touba, amaana bu fekkoonte ne Ceen Jolof la ko defee dana yéeme, dana naqaree indi. Bu fekkoon Gànnaar la ko defee dana naqaree indi. Bu fekkoon Gabon la ko defee dana naqaree indi. Waaye Njaareem gi mu ko defee jàppandi lool tey moo tax ñu mën koo jëlee Njaareem indi ko ba Touba, te waa Njaareem ci boppam yëguñ loolu. Xëy nañ waa Njaareem taalibe yi xëy gis sàndarma yi kaw kër gi, ñu jaaxle di laajte lan moo xew ba sàndarma yi ne fi, xanaa dañoo jàppaat sëñ bi yóbbu. Waaw, waaye am na ci mag ñi ñu ko yëg nag ci baatin. Kenn ci mag ñi daal di wax ne sëñ Touba mii fa ma ko gis biig du ci àdduna. Waaw, fa ma ko gis biig du ci àdduna. Booba moom yëgagu ko sax, ki wax loolu ci mag ñi yëgagul ne sëñ bi dëkkaale ji na ak boroomam. Waaye moom ci baatin rek la ko yëg ne man daal li ma xam daal mooy fi ma gis biig ku baax ki, foofa moom du àdduna, foofa moom génn na àdduna. Waaw, foofu feneen la. Kon nii la liggéey bi mbir mi demee woon.
جاءني تأمين خاتمة المناجاة بالخط هذا الخط جعلني الله